Soppi doxalin ci lépp lu jëm ci procédure administrative, waaye fexe askan wi gën a jege lépp lu jëm ci service public yi, muy mbëbëtu Agence de l'informatique de l'État ak Espace Sénégal Service yile. Ak plateforme bii di sénégalservice.sn, dugal nañ lu tolloog 750 ci ay procédures yoo xam ne dana gën a tax askan wi jege service public yooyee. Cheikh Bakhoum moom moo nekk directeur bu ADIE.
Lépp loo xamante ne dafa nekk démarche administrative nga xam ne documenté nañ ko foofu. Loolu yëpp nag pour yombalal vraiment accès service public population sénégalaise bi, rawatina population wu Mbacké. Espace bi nag abrité na également lu ñuy woowee pôle emploi.
Te Espace Sénégal Service bu Mbacké, ci teewaayu délégation maire yu département bi, maire bu Mbacké di Abdou Mbacké Ndaw nag daal dinay profité ci waxtu woowee di xamle ne doon na ab vision njiitu réew mi goo xam ne dina gën a yombal ndaw yi financement ak lii di formation.
Ñu mën ko fréquenter pour xam liy xew ci réew mi jëm ci formation, mais aussi jëm ci encadrement wala ilaa jëm ci yenn procédures yi nga xam ne dañ koy soxla, mu leen di jariñ jóge fii dem ba Dakar.
Pôle emploi boo xam ndaw yi dañ ko war a def seen moomeel, waaye itam fexe sàmm ko ci gis-gisu adjoint préfet bu Mbacké.
Ngeen jàpp ci pour son entretien, ngeen jàpp ci pour mieux sensibiliser, parce que fii lañ ko def inauguré au niveau du département, mais am na ñu nekk saal.
Pôle emploi bi ñu daal di koy taxawal ngir fexe jafe-jafe askan wi ci lépp lu jëm ci démarche administrative daal di wàññeeku. Kilifa yi ci dëkk bi nag daal di nañ leen di ñaax ngir ñu daal di gën a dugal seen loxo, fexe yorin wi nekk ci anam wu mucc ayib.